Nopp bi nag, li nekk ci biir tontu, Yàlla mën a xam kii nangam laa koy tuddee. Waaye nag li ko Yàlla di tuddee ak li ko nit ñi di tuddee, est-ce que dana doon benn? Gis nga wax ji yëpp nag léegi foofu la. Moo tax dafa am yoo xam ne simplifié nañ ko, mais simple. Ngénte nga bëgg ku si nekk nga woo ko, lu nekk nga rey ko, ah, dina mujj doy waar. Ndax ci moment boobu soxla nañ leneen lu dul loolu, ndax yooyu yëpp ay interférence la, ay coow la, ay bruit la. Ci liir goo xam ne fi mu toll nii li mu war a dégg gannaaw tur bi nga ko tuddee mooy Yàlla ban tur la ko tuddee. Ndax fekk tur boobu moom déggu ko ba moomale ko boppam, dana jafe pour ëllëg bu màggee Yàlla woo ko mu wuyu ko. Moo tax il faut ñu xoolaat ko. Premier contact la diggante jaam bi ak boroomam. Moo tax il faut que ñu minimiser interférence yi. Sëy lan moo ko indi? Xam nga, pour dégg ko, xam nga nag malheureusement 8 mars bi il n'y a pas eu assez de temps pour mën a développer yenn yi, ndax nit ñi toogaay bi yàgg na. Mais xam nga martabaay soxna ak martabaay jigéen, c'est que on vit dans un monde tellement malhonnête. Xam nga lu tax ñoo ngi xëy fii bis bu nekk di bëgg rëy nit ñi, genre am naag amul ak dugg na fii génn na fii. Xam nga lu tax duñ ci mës a génn? Parce que seen lépp dañ ko teg ci caaxaan. Ñoo ngi dee loolu yëpp ci cadre sexualité. Et pourtant Yàlla xamul góor xamul jigéen. Yàlla xamul góor xamul jigéen. Xam nga noo koy xamee? Nitu Yàlla balaa mat nitu Yàlla boole martabaam ak martabaay jigéen. Moo tax nitu Yàlla dëgg ko ko jege sax. Waaye martabaay soxna nag loolu beneen la. Ndax il faut que nitu Yàlla gi ñëw ba pare jigéen gi doog a élevé, ne ko xolu nag léegi cëram. Moo tax ñuy naan martaba du baale. Ndax soxna sa nitu Yàlla ba ko Yàlla booleel moom lay àtte, xolam mooy àtte. Du problème bu nitu Yàlla gi moom lan la yëg wala lan la yëgul, déedéet. Xolu soxna sa mooy àtte. Mais lu tax ñuy wax am sœur? Lu tax ñuy wax am sœur? Parce que ruux boo xam ni loo yëg mu yëg ko, boobu fa leen Yàlla boole sori na. Fa leen Yàlla boole sori na. Looloo tax ma ne woon soxna jigéen mënul jàngal moroomu jigéenam nu ñuy nekkee soxna. Mën na ko jàngal nu ñuy nekkee jigéen, waaye soxna c'est impossible, parce que c'est spécifique. C'est spécifique ci cër bu Yàlla bu nekk. Lu jar a bàyyi xel la. Moo tax coow yi bëri na. Jigéen lii ko war ak lii waru ko, warul def lii ak jëkkëram. Ah waaw, loo ci wóor? Xamoo boroom këram lu mu soxla, xamoo lu mu soxlawul, xamoo lu mu bëgg ak lu mu bañ. Boo ko dugalee ci loo xam ne boroom këram loolu la bañ, mais tooñ nga, tooñ nga. Gis nga nag yii yëpp dafa jar a bàyyi xel. Mais ci baatu am sœur boobu, xam nga tubaab dafa mën a sàcc. Parce que bu ñu nee am sœur, et pourtant am frère am na, am père am na, am mère am na, am fils am na, am fille am na, mais am siamoise am na, am jumelle am na. Te yii yëpp cofee la koy àtte. Wax ji nag ban xeetu cofeel lu jar a bàyyi xel la. Xam nga siamois tey ji nga xam ni xëy na mën na doon ñaari xel waaye benn jëmm la. Lu kii yëg moroom nga yëg na ko. Xoolal yu mel noonu te day am ba ci ruux. Ñaari ruux yoo xam ne Yàlla boole na leen façon boo xam ne lu mu dugal ci kii dugal ca ka ca des. Mais gis na ci cadre ruux li ciy neex mooy soxlal mu nekk à la naissance.
Moo tax sëy am importance bi mu am. Moo tax nit lu mu jaamu jaamu boroomam, fekk diggante boobu amul te mu tege ci li mu war a tege nag, attention, te mooy li mu wax bi passé, il faut que Yàlla reconnaître ko, parce que dafa am moment yoo xam ne nit ñi li ñuy topp ay détails la. C'est ça, ay d'accord naa nga sëy ak kii kële, d'accord mag yu mel noonu, mais kan la la Yàlla boole? Mais it yow mi mu concerné, est-ce que réellement Yàlla kooku la la booleel, wala da ngaa bëgg Yàlla boole la kooku? Gis nga, honnêteté dafa jafe de. Jub jub ak sa bopp dafa jafe. Gis nga nag, moo tax union boobu am ci solo, parce que imaginez union boo xam ne da nga dem ba ñaari ruux mujj formé be nekk benn, lu kii mënul matal kële matal ko. Ah, jaamu Yàlla boobu bu ko ëpp doole. Te ci biir loolu aussi, li ñu doon expliqué bii passé, bu la Yàlla boolee koo xam ne tey jii xëy na ci cadre dégg, ci cadre xam-xam, ci cadre xel, ci cadre ruux, mën nañ wax ne yaa ko sut, mais sa rôle la nga dabaatalal ko. Mooy épreuve bi ñu tudd bi passé. Boo ko paasee nag, mu mën ñëw fekk la fi nga toll. Mais ci Yàlla, Yàlla, Yàlla loo def mu loo ñax mu fay la. Kon nag ki nga xam ne yow fexe nga ba relever ko niveau am, mais Yàlla du seetaan sa bos. Gis nga, loolu lay njëriñu sëy. Li ci Cheikh Al Hadji Malick waxoon, li si nit ñi topp, Yàllaa ko ci wis rek, mais bokku ca. Dëj nag soog a ñëw, verdict la. Yàlla lay wax yàkkamti naa nga ñëw ndax ñu mën a petoo maak yow.